Waaye man Cheikh Ahmed Cissé may seede ci kanami àddina ne ki ma takk, baayam dafa liggéey ba jànguloo ko, mu jàng école Mariama Niass alquran, ñu jàngaloo ko français, mu am d'office ak lan bu baax mi nu mu tudd d'office xaw ma lan, ñu jël ko yóbbu Canada, mu jàng ba dagg licence. Man kooku laa dajal à l'âge de 23 ans. Mu xool àdduna yëpp na ma yaa ma gënal, mention la am, mention. Mu xool àdduna yëpp na ma yaa ma gënal, ma ne ko yaa ma gënal, ñu gënalante. Yàlla def ma nag may doomi Alaaji Malick Cissé, judd ci ñàkk terewul nga xam teraanga de. Déedéet, bu ma neexoon dëbb dëbbal ko, ma ne ko teraanga fa nga bokk, dellul fa nga jógee, ñu fekk la fa, ma wan la ni ma la bëgg, ma def ko ba mu baax, defee ko na ma ko war a defee, te ko koy jéem ni ma ko mën a jéemee, aman naa doo ko mënee ni ma ko mënee. Et c'est simple, c'est juste benn góor wan jigéen na ko je t'aime, I love you, that's it. C'est pas méchant, méttiwul, dama ko doon wan ni dama la bëgg. Donc gis nga noblesse du ci poos, ci deret lay doon. Te bu suba ñëwaatee dama koy defaat. Te waxoon naa leen benn wax, par 3 at dinaa xewalaat suma jabar, barke Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Teraanga boo xam ne kenn du indi cadeau, man may joxe cadeau pour wane suma jabar ne dama ko nopp. Et c'est simple comme noonu rek. Yàlla dimbale na mag nag ma takk ko mat lam doon. Fii ba suba, fii ba ginnaaw suba, du leeral, du tontu. Suma jabar kenn du gis estatem, kenn du gis gaaruwaalem, du leeral, du tontu, amul explication. Ci ñett rek la nekk: li ko ndeyam ak baayam yare, jàng bi muy jàng, parce que dafa nekk ci mission pour am doctorat.
कर रहा है ना गोल गोल।
Suma jabar ci mission boobu la nekk: toppatoo ndeyam ak baayam ak famem, jàng njàngam mi, toppatoo jëkkëram, point, fa la yam. Du musa tontu, du musa leeral, duñ ko dégg ci ndeyam, duñ ko dégg ci baayam, duñ ko dégg ci rakkam, duñ ko dégg ci xaritam. Ndax balaa muy signé xam na ci li muy signé lan la, mais am na mët pour doxee noonu. Du musa tontu. Du tontu, du leeral. Waaye nag war na balaa ngay dugg ci lijjanti sëy nit, fexeel am jëkkër. Boo amee jëkkër ba pare, ba toppatoo sa jëkkër, nga door a lijjanti sëy jàmm.
Oh, yes, Daddy.
Li déranger nag du dara, li déranger du dara. Waaye nit war na balaa ngay wax wax su dul dara sax, ñi la bëgg, audience bi lay topp, nga bañ leen a fen, nga wax leen dëgg. Non, su dul dara, ñi lay topp abonné ci yow, bëgg la, te loo wax ñu ne dëgg la, yow doo fen, nga wax leen dëgg quoi, dëgg, c'est simple. Waxkat bu mel ni man, su may takk day siiw, bu may fase day siiw. Su ma tas warul nekk rumeur, du mus a nekk rumeur, parce que xale bu jigéen bu tasoon dina amaat jëkkër, dina sëy. Xanaa du nëbbu nit ñi ne dafa tas. Mais man tamit xanaa kon dina wane ne am na, maanaam su ma tas mënul nekk rumeur. Di ko wax iñaan la ak soxor ak yàkkamte, mais teyel rek. Man am naa lameñ, am naa audience. Ñi doon wax suma tas gi yëpp maa leen ëpp abonné. Mais loolu maanaam fen yooyu, fen yu tooy yooyu, nit ñi di la seetaan, di xam ne yow da ngay fen. Su ma yaay jabar di la déglu, xam ne da ngay fen. Papaam di la déglu, xam ne da ngay fen. Ay mbokkam di moom xale bu ndaw di la déglu, xam ne paa bi ak mère bi dañuy fen, waxuñ dëgg. Mais loolu lan moo ko jar? Yow bi ñuy takk nga ne doo wax, ñu takk nga ne loolu jardin la. Mais sa yow Rokhaya Fall, yow dëgg rox, yow lay wax de, sa takki rakk gi melu noonu di. Yow xanaa balaa ngay saboté takki jàmbur sa yow nga am ko, yow amoo ko, terale wuñ la noonu. Sa rakk amul loolu te yaa ngi ko doon saboté ne tante bi, tante bi musul am. Donc su fekkee ne li ma may njëkkee may best itam daf la naqari ba nga bëgg sëy bi tas, du noonu. Yow waxal ci man rek, mais doo mën a ñëw tas sëy bu tasul. Rokhaya Fall, xam nga ne dangay fen. Doo mus a génnee snap privé bu suma jabar bind amul. Doo mus a wax lan leen jotee, fan la ñaane baat, nan la ñaanee baat. Sëy du tas te jëkkër mayewut baat, jabar ñaanut baat, parents yi xamuñ, yëguñ ci dara. Da ngay fen, fen baaxut. Nit booy wax, waxal dëgg. Te dinaa la may un an nag, doo mus a indi preuve. Donc rox da ngay fen, waxuloo dëgg.
Parce que ku indi wax ci penc, yaa war a indi preuve yi ko leeral. Mais fii ba gannaaw suba doo indi preuve. Xale bi dafay sëy, Yàlla dogal na yaa ngi doon sëy, am nga ñaari doom. Ah, moom mosagul, doo ko bàyyi mu mos. Moom amul doom, nga ne ko tas nga. Pour lan? Yow koy tas nga, yaa ngi toog, amoo jëkkër. Yàlla na nga am ci jàmm, nga am jëkkër ju baax mu toppatoo la, toppatoo say doom, yiir la. Jigéen lu mu mën a doon tam, jëkkër da cay baax. Yàlla na la Yàlla may. Mais xale bi ngay tas, loolu lu la ko jaral ci àddina? Yow boo amee problème ak Cheikh, joteel ak Cheikh, mais bul tas say jàmbur. Jigéen la ni yow, jigéen la comme yow. Rafetul, da ngay fen, fen bu leer ngay fen. Loolu dara jaru ko. Xëy di fen, sa ay abonné di la jàppale ci fen, ñu xam ne yow da ngay fen. Baaxul, loolu baaxul. Bu fekkee ne moom dafa tas, yaa ko njëkk a tas, ndax yow ki yaa ngi doon sëy ak sa bàyyi doom yi, mu tas bàyyi la ñaari doom, moom mu tas ke. Léegi ana problème bi? Même bu doon dafa tas, même bu doon dafa tas, yow tas nga, moom tas na, léegi luy problème bi? Ana problème ci loolu? Yow bu fekkoon bi ñu la takkee ba tey da nga toog benn place di sëy, waaye yow amoo njëkk, amoo goro, tubaab nga doon sëyal ci réewi tubaab, nga tas, gàddu sa ñaari doom, fu ne nga wëru taxaw di wax rek, wax ni mu gën a ñaawee nga wax ko. Yow kay yemal ci sëñ bi rek, mais jàll ci sëy xale bu ndaw bu musul sëy, nga ne ko tas nga, di waat doo consommer, di nga consommer. Mais sëy du consommer rek, sëy du consommer, sëy ëpp na loolu. Nit ñi yaa am problème mu consommer, nit ñi amuñ problème mu consommer. Xam nga nit ñi lan la ñu am? Problème mu ngor, problème mu personnalité, problème mu dignité, loolu la ñu am. Gis nga mbiru TikTok yi dafa am fu muy yem, mais da nga am beneen point boo leeral, mooy yéen. Su ma ne yéen, yéen googu ñi ko moom xam neen ko. Yéen ñi doon wax nangam ak nangam ak nangam jaru ko. La ma leen waxoon mooy kii boo ko réglewul nii lay continuer ba faw, te yabeel dugg na ba pare. Ngeen ne déedéet, nangam nangam du amati, du amati, mu ngi nii amaat na. Man su ma demee ba war a taxaw di baati nanteeg jigéen, nga xam ne am na lu ko jar. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ma yilif, dëgg su ma ndoddul rek ma wax tey, yeey naa leen. Ku la romb jël ay doomam saagaloo ko sa ndey, ëlbatikuwaat jóge ko foofu ne sa sëy bi tas na, ba créer benn faux compte xaw ma lan ak lan ak lan. Loolu faj ko dafa jot. Man am na ñoo xam ne du ma weranteeg ñoom. Ñi may wax nag bokkuñ daraay TikTok. Mais Rokhaya Fall, bàyyil fen, fen baaxul, fen baaxul. Fen yu rëy yii noo ko mën a defee ci pénc? Toog rek tasloo xale bi just like that, dara jaru ko, dara jaru ko. Àdduna yëpp a ngi lay xaar ak a seetaan, indil preuve, doo ko mus a indi ci àddina, parce que lu amul amul preuve. Bàyyil fen, mag nga pour fen. Yow soo ma bëggee wax, man mën nga ma wax lu la neex, nit ñi reetaan, mu jeex, mu ñaaw, mu metti, mais jarut fen, jarut sos, jaru ko. Bu la ko dara jaral ci àddina, dara bum la ko jaral. Ki ma takk nekkul ci réseaux sociaux yi, problème am du réseaux sociaux la koy régler, jàmmam du réseaux sociaux la koy waxee. Yaa ngi dégg? Du fi nekk di tontu paa bu amul benn fulla ak fayda ci boppam ak benn meer bu tojotoo, du ko def. Moom fa mu toog lay toog, lu ngeen ko wax baax na, lu ngeen wax ci moom baax na. Mu ngi am compte comme yéen ñëpp, di seetaan, di déglu, lu ngeen wax mu ngi koy dégg.
सच बोलो, सच बोलो, सच बोलो, सच बोलो।
Waaye du leen tontu, parce que xale boo xam ne bu xëyee jàngi, bu wàccee liggéey, bu paree mu ngi toppatoo param, waxtaan ak jëkkëram, dafa tal tontu dara? Du ko def. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may laaj laaj laaj, yéen rek laa doon waxal ne su ngeen toogee déglu nit mu ne Cheikh Ahmed Cissé sëyam tas na, du problème. Mais nan la tasee ba tey waxu ko, lan leen jotee ba tey waxu ko. Da ngay ñaan baat Cheikh Ahmed Cissé di def privé Privé snap di wax ay bal privé snap. Léegi snap boobu kenn capturé wu ko, dañuy dégg rek snap n'importe quoi. Yow nga mën koo gëm ba di ma ko laaj. Ak léegi bu fekkoon ne sëy bi tas na, et lan la, lan moo ci nekk? Ni ma ko takkee muy sunna, tas noonu la doone sunna. Lu ci problème bi? Léegi yow da ngay ñaan baat sa jëkkër def ko snap privé. Ana sa numéro, ana sa numéro jëkkër, ana ñi la takki woon, ana sa papa ak sa yaay? Ah, yow kay ki la jox information ne say bi tas na war na la mën a jox snap privé bi, jox la lu gën a leer, wax la li ngeen luñ jot. Franchement, pour man yéen war ngeen a doon ay nandite, war ngeen a doon nandite. Ngeen xam ne am na yoo xam ne waru leen see at, naka lañ koy waxee, spend a little time di ko xalaat sax. Loolu warut leen sax, ay nandite ngeen. Yéen def naa leen nandite. Ñaata at ñu ngi ànd? Ñaata at maa ngi ànd ak yéen? Ah, ngeen xam ma, ma xam leen, di leen def nante, di leen yeey ci Yàlla, ci lislaam, ci diine, ci àddina, ci lu ne ma yeey leen ci. Yéen mënu leen a nekk nandite. Nga bu ngeen ma moytuwul yéen suma njaboot gi, ah, ay ñoom madame Aydara, ay ñoom Mathilde Sow, bu ngeen ma moytuwul, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, dinaa leen lekk. Marichou, yow sa bopp laay waxal. Lan la lu xew? Aysa Caam, lu xew? Wala léegi da ngeen soppeeku? Wala da ngeen soppeeku léegi? Rek la leen seen bopp. Xoola kii nee na naa woo suma jabar en direct. Ku ñaan baat ba tas ba dem, nu ma koy woowee en direct? Suma yaay Adama Diop, maa ngi laa nuyu te di la ziyaare.
तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ?
Léegi daal yéen taalibe Cheikh Ahmed Cissé yi ak soppe yi ak nandite yi, ah, xam leen ne fenkat day fen rek. Yéen ñi nga xam ne nag bokk leen ci taalibe yi, bokk leen ci soppe yi, bokk leen ci doom yi, lu ngeen dégg nu ngeen ko déggee rek dëgg la, noonu la demee. Léegi kon jeex na. Maa ngi leen di wax dara lu leer. Yéen suma njaboot gi, yéen laay wax. Xaaral ma ñëw ubbi ligne bi, ngeen laajte xam-xam, ma tontu leen pour benn time nii nii rek. Après ñu déggante. Queen of the South, nuyu naa la, nante bu mag bi, na nga def? Soxna Aïssa Chocolat Noir, nuyu naa leen bu baax. Numéro baa ngi nii, ay yes, mu ngi noonu. Su ko defee leen nit ñu rafet leen. Su ma waxee rafet nag mooy rafet jikko, rafet xol. Ñenn ñi nag ñu ngi naan jabaram dafa dem encaissé ko ba pare dem. Déedéet, loolu ku xiif leen koy wax. Man ki ma takk dama fekk baayam jur ko fa mu ko war a jure, jàngloo ko, yar ko ba pare fayal ko mu dem Canada, yor ko Canada. Takkuma faxiir, takkuma miskin, takkuma ku tiit, takkuma kuñ yarul ci teraanga. Balaa ma koy takkal or fekk naa mu takk or, balaa ma koy may million fekk naa mu miin ay million. Sénégal ku fa mën a toog yóbbu sa doom Canada mu jàngi nga yor ko, boo ñàkkee yaa ngi sant Yàlla. Kooku laa takk. Xam nga ku juddu ci ñàkk ni man du xam teraanga, dafay foog ne ñëpp a ñàkk, ñëpp a xiif. Waaye man Cheikh Ahmed Cissé may seede ci kanami àddina ne ki ma takk baayam dafa liggéey ba jàngloo ko, mu jàng école Mariama Niass alquran, ñu jàngloo ko français, mu am d'office ak lan bu baax mi nu mu tudd d'office xaw ma lan, ñu jël ko yóbbu Canada mu jàng ba dagg licence. Man kooku laa dajal à l'âge de 23 ans. Mu xool àdduna yëpp na ma mal yaa ma gënal, mention la am mention. Mu xool àdduna yëpp na ma yaa ma gënal, ma ne ko yaa ma gënal, ñu gënalante. Yàlla def ma nag may doomi Alaaji Malick Cissé, juddu ci ñàkk terewul nga xam teraanga de. Déedéet, bu ma neexoon dëbb dëbbal ko, ma ne ko teraanga fa nga bokk, dellul fa nga jógee, ñu fekk la fa, ma wan la ni ma la bëgg, ma def ko ba mu baax. Defee ko na ma ko war a defee, te ko koy jéem ni ma ko mën a jéemee, aman naa doo ko mënee ni ma ko mënee.
Et c'est simple, c'est juste benn góor wan jigéen na ko je t'aime, I love you, that's it. C'est pas méchant, méttiwul. Dama ko doon wan ni dama la bëgg. Donc gis nga noblesse du ci poos, ci deret lay doon. Te bu suba ñëwaatee dama koy defaat. Te waxoon naa leen benn wax, par 3 at dinaa xewalaat suma jabar, barke Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Teraanga boo xam ne kenn du indi cadeau, man may joxe cadeau pour wane suma jabar ne dama ko nopp. Et c'est simple comme noonu rek. Yàlla dimbale na mag nag ma takk ko mat lam doon. Fii ba suba, fii ba ginnaaw suba, du leeral, du tontu. Suma jabar kenn du gis estatem, kenn du gis gaaruwaalem, du leeral, du tontu, amul explication. Ci ñett rek la nekk: li ko ndeyam ak baayam yare, jàng bi muy jàng, parce que dafa nekk ci mission pour am doctorat. Suma jabar ci mission boobu la nekk: toppatoo ndeyam ak baayam ak famem, jàng njàngam mi, toppatoo jëkkëram, point, fa la yam. Du musa tontu, du musa leeral, duñ ko dégg ci ndeyam, duñ ko dégg ci baayam, duñ ko dégg ci rakkam, duñ ko dégg ci xaritam. Ndax bala muy signé xam na ci li muy signé lan la, mais am na mët pour doxee noonu. Du musa tontu. Du tontu, du leeral. Waaye nag war na balaa ngay dugg ci lijjanti sëy nit, fexeel am jëkkër. Boo amee jëkkër ba pare, ba toppatoo sa jëkkër, nga door a lijjanti sëy jàmbur. Li déranger nag du dara, li déranger du dara, waaye nit war na balaa ngay wax wax su dul dara sax, ñi la bëgg, audience bi lay topp, nga bañ leen a fen, nga wax leen dëgg. Non, su dul dara, ñi lay topp, abonné ci yow, bëgg la, te loo wax ñu ne dëgg la, yow doo fen, nga wax leen dëgg quoi, dëgg, c'est simple. Waxkat bu mel ni man, su may takk day siw, bu may fase day siw. Su ma tas warul nekk rumeur, du mus a nekk rumeur, parce que xale bu jigéen bu tasoon dina amaat jëkkër, dina sëy. Xanaa du nëbbu nit ñi ne dafa tas. Mais man tamit xanaa kon dina wane ne am na, maanaam su ma tas mënul nekk rumeur. Di ko wax iñaan la ak soxor ak yàkkamte, mais teyel rek. Man am naa lameñ, am naa audience. Ñi doon wax suma tas gi maa leen ëpp abonné. Mais loolu ga, maanaam fen yooyu, fen yu tooy yooyu, nit ñi di la seetaan, di xam ne yow da ngay fen. Su ma yaay jabar di la déglu, xam ne da ngay fen. Papaam di la déglu, xam ne da ngay fen. Ay mbokkam di moom xale bu ndaw di la déglu, xam ne paa bi ak mère bi dañuy fen, waxuñ dëgg. Mais loolu lan moo ko jar? Yow bi ñuy takk nga ne doo wax, ñu takk nga ne loolu jardin la. Mais sa yow Rokhaya Fall, yow digga Rox, yow lay wax de, sa takki rakk gi melu noonu di. Yow xanaa balaa ngay saboté takki jàmbur sa yow nga am ko, yow amoo ko, teralee wuñ la noonu. Sa rakk amul loolu te yaa ngi ko doon saboté ne tante bi, tante bi musul am. Donc su fekkee ne li ma may njëkkee may best itam daf la naqari ba nga bëgg ci sëy bi tas, du noonu.
तो तू ये जितनी बातें कर रहा है ना गोल गोल।
Yow waxal ci man rek, mais doo mën a ñëw tas sëy bu tasul. Rokhaya Fall, xam nga ne da ngay fen. Doo mus a génnee snap privé bu suma jabar bind amul. Doo mus a wax lan leen jotee, fan la ñaanee baat, nan la ñaanee baat. Sëy du tas te jëkkër mayewut baat, jabar ñaanut baat, parents yi xamuñ, yëguñ ci dara. Da ngay fen, fen baaxut. Nit booy wax, waxal dëgg. Te dinaa la may un an nag, doo mus a indi preuve. Donc Rox, da ngay fen, waxuloo dëgg, parce que ku indi wax ci penc yaa war a indi preuve yi ko leeral. Mais fii ba gannaaw suba doo indi preuve. Xale bi dafay sëy, Yàlla dogal na yaa ngi doon sëy, am nga ñaari doom. Ah, moom mosagu, doo ko bàyyi mu mos. Moom amul doom, nga ne ko tas nga. Pour lan? Yow koy tas nga, yaa ngi toog, amoo jëkkër. Yàlla na nga am ci jàmm, nga am jëkkër ju baax mu toppatoo la, toppatoo say doom, yiir la. Jigéen lu mu mën a doon tam, jëkkër da cay baax. Yàlla na la Yàlla may. Mais xale bi ngay tas lu la ko jaral ci àddina? Yow boo amee problème ak Seex, joteel ak Seex, mais bul tas say jàmbur. Jigéen la ni yow, jigéen la comme yow, rafetul. Da ngay fen, fen bu leer ngay fen. Loolu dara jaru ko.
Xëy di fen, sa ay abonné di la jàppale ci fen, ñu xam ne yow da ngay fen. Baaxul. Loolu baaxul. Bu fekkee ne moom dafa tas, yaa ko njëkk a tas. Ndax yow yaa ngi doon sëy ak sa bàyyi doom yi, mu tas bàyyi la ñaari doom, moom mu tas ke, léegi ana problème bi? Même bu doon dafa tas, même bu doon dafa tas, yow tas nga, moom tas na, léegi luy problème bi? Ana problème ci loolu? Yow bu fekkoon bi ñu la takkee ba tey da nga toog benn place di sëy, waaye yow amoo njëkk, amoo goro, tubaab nga doon sëyal ci réewi tubaab, nga tas, gàddu sa ñaari doom, fu ne nga wëru taxaw di wax rek, wax ni mu gën a ñaawee nga wax ko. Yow kay yemal ci sëñ bi rek, mais jàll ci sëy xale bu ndaw bu musul sëy, nga ne ko tas nga, di waat doo consommer, di nga consommer. Mais sëy du consommer rek, sëy du consommer, sëy ëpp na loolu. Nit ñi yaa am problème mu consommer, nit ñi amuñ problème mu consommer. Xam nga nit ñi lan la ñu am? Problème mu ngor, problème mu personnalité, problème mu dignité. Loolu la ñu am. Gis nga mbiru TikTok yi dafa am fu muy yem, mais da nga am beneen point boo leeral, mooy yéen itam daf la naqari ba nga bëgg sëy bi tas. Du noonu, yow waxal ci man rek, mais doo mën a ñëw tas sëy bu tasul. Rokhaya Fall, xam nga ne dangay fen. Doo mus a génnee snap privé bu suma jabar bind amul. Doo mus a wax lan leen jotee, fan la ñaane baat, nan la ñaanee baat. Sëy du tas te jëkkër mayewut baat, jabar ñaanut baat, parents yi xamuñ, yëguñ ci dara. Da ngay fen, fen baaxut. Nit booy wax, waxal dëgg, te dinaa la may un an nag, doo mus a indi preuve. Donc Rox, da ngay fen, waxuloo dëgg. Parce que ku indi wax ci penc, yaa war a indi preuve yi ko leeral, mais fii ba gannaaw suba doo indi preuve. Xale bi dafay sëy, Yàlla dogal na yaa ngi doon sëy, am nga ñaari doom. Ah, moom mosagul, doo ko bàyyi mu mos. Moom amul doom, nga ne ko tas nga. Pour lan? Yow koy tas nga, yaa ngi toog, amoo jëkkër, Yàlla na nga am ci jàmm, nga am jëkkër ju baax mu toppatoo la, toppatoo say doom, yiir la. Jigéen lu mu mën a doon tam, jëkkër da cay baax, Yàlla na la Yàlla may. Mais xale bi ngay tas, loolu lu la ko jaral ci àddina? Yow boo amee problème ak Seex, joteel ak Seex, mais bul tas say jàmbur. Jigéen la ni yow, jigéen la comme yow, rafetul, da ngay fen, fen bu leer ngay fen. Loolu dara jaru ko. Xëy di fen, sa ay abonné di la jàppale ci fen, ñu xam ne yow da ngay fen. Baaxul, loolu baaxul. Bu fekkee ne moom dafa tas, yaa ko njëkk a tas. Ndax yow yaa ngi doon sëy ak sa bàyyi doom yi, mu tas bàyyi la ñaari doom, moom mu tas ke, léegi ana problème bi? Même bu doon dafa tas, même bu doon dafa tas, yow tas nga, moom tas na, léegi luy problème bi? Ana problème ci loolu? Yow bu fekkoon bi ñu la takkee ba tey da nga toog benn place di sëy, waaye yow amoo njëkk, amoo goro, tubaab nga doon sëyal ci réewi tubaab, nga tas, gàddu sa ñaari doom, fu ne nga wëru taxaw di wax rek, wax ni mu gën a ñaawee nga wax ko. Yow kay yemal ci sëñ bi rek, mais jàll ci sëy xale bu ndaw bu musul sëy, nga ne ko tas nga, di waat doo consommer, di nga consommer. Mais sëy du consommer rek, sëy du consommer, sëy ëpp na loolu. Nit ñi yaa am problème mu consommer, nit ñi amuñ problème mu consommer. Xam nga nit ñi lan la ñu am? Problème mu ngor, problème mu personnalité, problème mu dignité. Loolu la ñu am. Gis nga mbiru TikTok yi dafa am fu muy yem, mais da nga am beneen point boo leeral, mooy yéen, su ma ne yéen, yéen googu ñi ko moom xam neen ko. Yéen ñi doon wax nangam ak nangam ak nangam jaru ko. La ma leen waxoon mooy kii boo ko réglewul nii lay continuer ba faw, te yabel dugg na ba pare. Ngeen ne déedéet, nangam nangam du amati, du amati, mu ngi nii amaat na. Man su ma demee ba war a taxaw di baati nanteeg jigéen, nga xam ne am na lu ko jar. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ma yilif, dëgg su ma ndoddul rek ma wax tey, yeey naa leen. Ku la romb jël ay doomam saagaloo ko sa ndey, ëlbatikuwaat jóge ko foofu ne sa sëy bi tas na, ba créer benn faux compte xaw ma lan ak lan ak lan. Loolu faj ko dafa jot. Man am na ñoo xam ne du ma weranteeg ñoom. Ñi may wax nag bokkuñ daraay TikTok. Mais Rokhaya Fall, bàyyil fen, fen baaxul, fen baaxul. Fen yu rëy yii noo ko mën a defee ci pénc? Toog rek tas loo xale bi, just like that. Dara jaru ko, dara jaru ko.
Àdduna yëpp a ngi lay xaar ak a seetaan, indil preuve, doo ko mus a indi ci àddina. Parce que lu amul, amul preuve. Bàyyil fen. Mag nga pour fen. Yow soo ma bëggee wax, man mën nga ma wax lu la neex, nit ñi reetaan, mu jeex, mu ñaaw, mu metti, mais jarut fen, jarut sos, jaru ko. Bu la ko dara jaral ci àddina, dara bum la ko jaral. Ki ma takk nekkul ci réseaux sociaux yi. Problème am du réseaux sociaux la koy régler, jàmmam du réseaux sociaux la koy waxee. Yaa ngi dégg? Du fi nekk di tontu paa bu amul benn fulla ak fayda ci boppam ak benn meer bu tojotoo, du ko def. Moom fa mu toog lay toog, lu ngeen ko wax baax na, lu ngeen wax ci moom baax na. Mu ngi am compte comme yéen ñëpp, di seetaan, di déglu, lu ngeen wax mu ngi koy dégg.
सच बोलो, सच बोलो, सच बोलो, सच बोलो।
Waaye du leen tontu. Parce que xale boo xam ne bu xëyee jàngi, bu wàccee liggéey, bu paree mu ngi toppatoo param, waxtaan ak jëkkëram, dafa tal tontu dara? Du ko def. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may laaj, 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 yéen rek laa doon waxal ne su ngeen toogee déglu nit mu ne Cheikh Ahmed Cissé sëyam tas na, du problème. Mais nan la tasee ba tey waxu ko, lan leen jotee ba tey waxu ko. Da ngay ñaan baat Cheikh Ahmed Cissé di def privé snap, di wax ay bal privé snap. Léegi snap boobu kenn capturé wu ko, dañuy dégg rek snap n'importe quoi. Yow nga mën koo gëm ba di ma ko laaj. Ak léegi bu fekkoon ne sëy bi tas na, et lan la, lan moo ci nekk? Ni ma ko takkee muy sunna, tas noonu la doone sunna. Lu ciy problème bi? Léegi yow da ngay ñaan baat sa jëkkër def ko snap privé. Ana sa numéro, ana sa numéro jëkkër, ana ñi la takki woon, ana sa papa ak sa yaay? Ah, yow kay ki la jox information ne sëy bi tas na, war na la mën a jox snap privé bi, jox la lu gën a leer, wax la li ngeen luñ jot. Franchement, pour man, yéen war ngeen a doon ay nandite. War ngeen a doon nandite. Ngeen xam ne am na yoo xam ne waru leen see at, naka lañ koy waxee, spend a little time di ko xalaat sax. Loolu warut leen sax, ay nandite ngeen yéen. Yéen def naa leen nandite. Ñaata at ñu ngi ànd? Ñaata at maa ngi ànd ak yéen? Ah, ngeen xam ma, ma xam leen, di leen def nante, di leen yeey ci Yàlla, ci lislaam, ci diine, ci àddina, ci lu ne ma yeey leen ci. Yéen mënu leen a nekk nandite. Nga bu ngeen ma moytuwul yéen suma njaboot gi, ay ñoom madame Aydara, ay ñoom Mathilde Sow, bu ngeen ma moytuwul, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, dinaa leen lekk. Marichou, yow sa bopp laay waxal. Lan la, lu xew? Aysa Caam, lu xew? Wala léegi da ngeen soppeeku? Wala da ngeen soppeeku léegi? Réglé leen seen bopp. Xoola kii nee na naa woo suma jabar en direct. Ku ñaan baat ba tas ba dem, nu ma koy woowee en direct? Suma yaay Adama Diop, maa ngi laa nuyu te di la ziyaare. Léegi daal yéen taalibe Cheikh Ahmed Cissé yi ak soppe yi ak nandite yi, ah, xam leen ne fenkat day fen rek. Yéen ñi nga xam ne nag bokk leen ci taalibe yi, bokk leen ci soppe yi, bokk leen ci doom yi, lu ngeen dégg, nu ngeen ko déggee rek dëgg la, noonu la demee. Léegi kon jeex na. Maa ngi leen di wax dara lu leer. Yéen suma njaboot gi, yéen laay wax. Xaaral ma ñëw ubbi ligne bi, ngeen laajte xam-xam, ma tontu leen pour benn time nii nii rek. Après ñu déggante. Queen of the South, nuyu naa la, nante bu mag bi. Na nga def, soxna Aïssa Chocolat Noir? Nuyu naa leen bu baax. Numéro baa ngi nii. Ayja, yes, mu ngi noonu. Su ko defee Leen nit ñu rafet leen. Su ma waxee rafet nag, mooy rafet jikko, rafet xol. Ñenn ñi nag ñu ngi naan jabaram dafa dem encaissé ko ba pare dem. Déedéet, loolu ku xiif leen koy wax. Man ki ma takk dama fekk baayam jur ko fa mu ko war a jure, jàngloo ko, yar ko ba pare fayal ko mu dem Canada, yor ko Canada. Takkuma faxiir, takkuma miskin, takkuma ku tiit, takkuma kuñ yarul ci teraanga. Balaa ma koy takkal or, fekk naa mu takk or. Balaa ma koy may million, fekk naa mu miin ay million. Sénégal ku fa mën a toog yóbbu sa doom Canada mu jàngi, nga yor ko, boo ñàkkee yaa ngi sant Yàlla. Kooku laa takk. Xam nga ku juddu ci ñàkk ni man du xam teraanga, dafay foog ne ñëpp a ñàkk, ñëpp a xiif. Waaye man Cheikh Ahmed Cissé may seede ci kanami àddina ne ki ma takk baayam dafa liggéey ba jànguloo ko, mu jàng école Mariama Niass alquran, ñu jàngaloo ko français, mu am d'office ak lan bu baax mi nu mu tudd d'office xaw ma lan, ñu jël ko yóbbu Canada mu jàng ba dagg licence. Man kooku laa dajal à l'âge de 23 ans. Mu xool àdduna yëpp na ma mal yaa ma gënal, mention la am mention. Mu xool àdduna yëpp na ma yaa ma gënal, ma ne ko yaa ma gënal, ñu gënalante. Yàlla def ma nag may doomi Alaaji Malick Cissé, juddu ci ñàkk terewul nga xam teraanga de. Déedéet, bu ma neexoon dëbb dëbbal ko, ma ne ko teraanga fa nga bokk, dellul fa nga jógee, ñu fekk la fa, ma wan la ni ma la bëgg, ma def ko ba mu baax, defee ko na ma ko war a defee, te ko koy jéem ni ma ko mën a jéemee, aman naa doo ko mënee ni ma ko mënee. Et c'est simple, c'est juste benn góor wan jigéen na ko je t'aime, I love you, that's it. C'est pas méchant, méttiwul. Dama ko doon wan ni dama la bëgg. Donc gis nga noblesse du ci poos, ci deret lay doon. Te bu suba ñëwaatee dama koy defaat. Te waxoon naa leen benn wax, par 3 at dinaa xewalaat suma jabar, barke Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Teraanga boo xam ne kenn du indi cadeau, man may joxe cadeau pour wane suma jabar ne dama ko nopp. Et c'est simple comme noonu rek. Yàlla dimbale na mag nag ma takk ko mat lam doon. Fii ba suba, fii ba ginnaaw suba, du leeral du tontu. Suma jabar kenn du gis estatem, kenn du gis gaaruwaalem, du leeral du tontu, amul explication. Ci ñett rek la nekk. Li ko ndeyam ak baayam yare, jàng bi muy jàng, parce que dafa nekk ci mission pour am doctorat. Suma jabar ci mission boobu la nekk, toppatoo ndeyam ak baayam ak famem, jàng njàngam mi, toppatoo jëkkëram, point, fa la yam. Du musa tontu, du musa leeral, duñ ko dégg ci ndeyam, duñ ko dégg ci baayam, duñ ko dégg ci rakkam, duñ ko dégg ci xaritam. Ndax bala muy signé xam na ci li muy signé lan la, mais am na mët pour doxee noonu. Du musa tontu. Du tontu, du leeral. Waaye nag war na balaa ngay dugg ci lijjanti sëy nit, fexeel am jëkkër. Boo amee jëkkër ba pare ba toppatoo sa jëkkër, nga door a lijjanti sëy jàmbur. Li déranger nag du dara, li déranger du dara. Waaye nit war na balaa ngay wax wax su dul dara sax ñi la bëgg, audience bi lay topp, nga bañ leen a fen, nga wax leen dëgg. Non, su dul dara ñi lay topp abonné ci yow, bëgg la, te loo wax ñu ne dëgg la, yow doo fen, nga wax leen dëgg quoi, dëgg, c'est simple. Waxkat bu mel ni man, su may takk day siw, bu may fase day siw. Su ma tas warul nekk rumeur, du mus a nekk rumeur, parce que xale bu jigéen bu tasoon dina amaat jëkkër, dina sëy, xanaa du nëbbu nit ñi ne dafa tas. Mais man tamit xanaa kon dina wane ne am na, maanaam su ma tas mënul nekk rumeur. Di ko wax iñaan la ak soxor ak yàkkamte, mais teyel rek. Man am naa lameñ, am naa audience. Ñi doon wax suma tas gi yëpp maa leen ëpp abonné. Mais loolu maanaam fen yooyu, fen yu tooy yooyu, nit ñi di la seetaan di xam ne yow da ngay fen. Su ma yaay jabar di la déglu xam ne da ngay fen, papaam di la déglu xam ne da ngay fen, ay mbokkam di moom xale bu ndaw di la déglu xam ne paa bi ak mère bi dañuy fen, waxuñ dëgg. Mais loolu lan moo ko jar? Yow bi ñuy takk nga ne doo wax, Ñu takk nga ne loolu jardin la, mais sa yow Rokhaya Fall, yow digga Rox, yow lay wax de, sa takki rakk gi melu noonu di. Yow xanaa balaa ngay saboté takki jàmbur sa yow nga am ko, yow amoo ko, teralee wuñ la noonu. Sa rakk amul loolu te yaa ngi ko doon saboté ne tante bi, tante bi musul am. Donc su fekkee ne li ma may njëkkee may best tam daf la naqari ba nga bëgg ci sëy bi tas, du noonu.
तो तू ये जितनी बातें कर रहा है ना गोल गोल।
Yow waxal ci man rek, mais doo mën a ñëw tas sëy bu tasul. Rokhaya Fall, xam nga ne da ngay fen. Doo mus a génnee snap privé bu suma jabar bind amul. Doo mus a wax lan leen jotee, fan la ñaanee baat, nan la ñaanee baat. Sëy du tas te jëkkër mayewut baat, jabar ñaanut baat, parents yi xamuñ, yëguñ ci dara. Da ngay fen, fen baaxut. Nit booy wax, waxal dëgg. Te dinaa la may un an nag, doo mus a indi preuve. Donc Rox, da ngay fen, waxuloo dëgg, parce que ku indi wax ci penc yaa war a indi preuve yi ko leeral. Mais fii ba gannaaw suba doo indi preuve. Xale bi dafay sëy, Yàlla dogal na yaa ngi doon sëy, am nga ñaari doom. Ah, moom mosagu, doo ko bàyyi mu mos. Moom amul doom, nga ne ko tas nga. Pour lan? Yow koy tas nga, yaa ngi toog, amoo jëkkër. Yàlla na nga am ci jàmm, nga am jëkkër ju baax mu toppatoo la, toppatoo say doom, yiir la. Jigéen lu mu mën a doon tam, jëkkër da cay baax. Yàlla na la Yàlla may. Mais xale bi ngay tas, lu la ko jaral ci àddina? Yow boo amee problème ak Seex, joteel ak Seex, mais bul tas sëy jàmbur. Jigéen la ni yow, jigéen la comme yow, rafetul. Da ngay fen, fen bu leer ngay fen. Loolu dara jaru ko. Xëy di fen, sa ay abonné di la jàppale ci fen, ñu xam ne yow da ngay fen, baaxul. Loolu baaxul. Bu fekkee ne moom dafa tas, yaa ko njëkk a tas, ndax yow yaa ngi doon sëy ak sa bàyyi doom yi, mu tas bàyyi la ñaari doom, moom mu tas ke. Léegi ana problème bi? Même bu doon dafa tas, même bu doon dafa tas, yow tas nga, moom tas na, léegi luy problème bi? Ana problème ci loolu? Yow bu fekkoon bi ñu la takkee ba tey da nga toog benn place di sëy, waaye yow amoo njëkk, amoo goro, tubaab nga doon sëyal ci réew.